Waaw, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Yént bi nga xam ne amul sikki ne mooy nuuru kawni wa siril wujudi wa ala alihi wa sahbi wa man tabi'ahum bi insaan ilal yawmi din. Ñoo ngi ziara waa xadar bi ak ñooñu xadar bi yëpp, képp kenn si ñun wala boog képp kenn si yéen si turam ak jëmam, di am kontaante si dalal bu ñuy dalal ki nga xam ne moom la ñuy wax Mabaalu. Ñëpp xamee ko si tur boobu, waaye turam si zaahir mooy Mamadou Diom. Mu nekk koo xam ne mun nañu wax ne bokk na si kéemtaan xadra bi, te lu ñu si gën a importé sax, li nga xam ne bëgg nañ mu développé ko bu baax tey, mooy ba mu ànd ak sang bi dem si Thierno Alpha Sow. Parce que comme noonu ko déggee la dernière fois si Baye El Hadj Diané, ki nga xam mooy Bëjëy Baye, wax nañ ko sang bi keroog ba muy dem si Thierno Alpha pour gisante Thierno Alpha, kii la àndaloon. Kon nag macha Allah, moom mooy zikkar Mabaalu. Amul jotaa bu ñuy def te du moom mooy tijji Mabaalu boobu, te du naar, te fu mu zikkaree xol yëpp tooy. Mu nekk jaamu Yàlla xaqan, nekk ñi nga xam ne ñoo àndaloon sang bi jamonoy murit, ànd ak moom ñëw si tarixa tijaan bi si Faydu Cheikh Ibrahim, di wax ne na ñëpp ibbi seeni nopp déglu, parce que macha Allah tey di ngeen am xibaar yu neex si xadar Yàlla bi. Kon Mabaalu ñoo lay wax ahlan wa saxlan, marxaban suma marxaban bi kum nga nuyoo, def si présentation, jaamu Yàlla xam yow yaay kan, ñu commencé question yi. Jërëjëf.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar yéen ñëpp, ku ci nekk ci turam ak jëmmam, di ci tiital suñu sëriñ sang Mawlana Barhamu Njaay, nga xam ne moom moo waral ñuy def émission bi. Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax mu ne: balligu anni walaw aaya. Mu ne jotal leen ci man donte benn aaya la. Bàyyi duñu ko jàngal ci mbiru gàmmu, mu ne nettali xibaaru ñu paase ñi, nettali ko yonent bi, sëgam day dëgëral imaanam. Kon masuma ñun, kon ñun tey seen mbir mi ñu jël tey benn ngeen jiite ko, nga xam ne dañuy wax ci sang Barhamu Njaay, ay jaar-jaaram ak ay mbiram, dara gënu koo rëy. Di leen xamal ne yéen a ngi def mbir mu rëy, te incha Allah dinañ ci jéem rek sànni ci ay kàddu barkelu ci soobee Yàlla. Jërëjëf. Waaw, asalaamaaleykum beneen yoon. Ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziyaaraat beneen yoon ci li nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk, muy mbiru sang Barhamu Njaay, nga xam ne dara taxu koo jóg lu dul dëgëral imaan yi. Sang Njaay mooy ki nga xam ne daay man boo koy topp sa imaan day gën di dëgër daay man ci fànn yëpp nag. Waaw, benn xëy na mun nañ tàmbalee foofu, parce que comme sang bi mooy farisul maydaan, mun nañ jógee fu nekk. Ñun bi Yàlla defee ñu ànd ak sang bi ci yoonu Boubacar boobu laa koy tuddee, mu nekkoon bés bés boo xam ne ismu la woon. Dañoo dem Boubacar ñëwaat, war a delluwaat beneen yoon muy ismu boobu nag. Mu ngi tombeek maa ngi xawoon na tawat. Tawat bi nag léeg-léeg mu yëngal ma, léeg-léeg mu bàyyi ma noonu. Bi ma ismu jotee nag, ma ne ismu mi, ismu bii moom incha Allah bëgg naa dem, parce que yéene ci sama xol, parce que Yàlla mu ngi ci kaw njort yi, ni nga bëggee rek la lay jàppale. Boobu moom dama gisoon ne damay dem rek. Ma ñëw ci sëriñ bi, fekk ñëpp toog, ma ne ko: ah, man de damaa bëggoon a dem ismu ci salle bi unité 3, fekk am nay mbokk yu bari yu fa toogaale woon, mais ci wax ji da ngay xam ne ñëpp mënuñoo dem. Mu ne ma: ah waaw, yow da ngaa bëggoon a dem. Ma ne ko: sang bi man tànnu, sang bi man tànnuma dara, sang bi man tànnuma dara, man ma toog ak ma dem yëpp moo yem ci man, waaye nag yow loo def rek gërëm naa. Mu ne ma: waaye bëgg nga dem? Ma ne ko: waaw, bëgg dem moom bëgg naa ko dem, parce que sang bi ku bëgg dëgg la. Su ma ko ne woon bëggumaa dem rek, day nekk loo xam ne dëggul ci man. Bëgg naa dem, waaye bëgg a dem bi nag du loo xam ne dama ñëw rek pour dem. Damaa bëgg a dem, waaye dama koy bàyyi moom mu tànnal ma. Mu ne: waa baax na, léegi nañ dem. Su ma juumul, ñu ngi àndoon ak kii Jim Gay. Jim Gay zikarkat la ñu àndaloon, ak waa jooju nekk ci jama Dakar bi, Cheikh Xeyri, tey laaj xidma yi. Man ak moom ak sang bi ak Jim ñoo àndoon.
Bi ñuy dem nag ci yoon bi, xëy na dañuy tënk rek parce que mbir mi dafa xaw a kii, xam naa du ci xej, dañuy tënk. Jaar nañu, def nañu escale Tiwaawoon. Jamono boobu sax su ma juumul sëñ Mansour mooy xalifa bi, ba sang beeg ñu ñoom jim ñu ngi koy tooñ naan ko ana sëñ Mansour, mu naan leen mi ngi fi, mu naan ko ah buñ demee mbaa dinañu jox lii, di ko tooñ ak yooyu. Yàlla def ñu jëlaat oto continuer dem Boubacar. Bi ñu eggee Boubacar nag, ñoom si lañ dem, man ak sang bi ñu des, si lañ dem ziyaare Cheikhul Xayri. Cheikh Xayri laaj sang bi yoon bi yëpp, sang bi nettali ko, waxtaan, mu présenté ma ko, nu tur bi, ma ne ko Mamadou Diom, mu waxtaan, macha Allah. Diggante bi nag sang bi def na fa ay jaar-jaar yu bëri ci muqaddam yi, waxtaan def yëpp. Waaw, benn lii dama koy tënk gum rek, damay bañ mu nekk loo xam ne xëy na lu gudd la. Bu laajee tamit nga bàyyi may wax ba fi nga ko bëggee nga wax ma, waaye ma tënk gum ko fii. Bu fekkee laaj na ma eggali ba fi ñu jaare Thierno Alpha yëpp ñu egg si. Jërëjëf. Waaw, alhamdulilah. Ba léegi benn mun nañ continuer. Waaw, bi loolu amee nag, sang bi ziar ñi fa nekk ñëpp, ñoom Mohamdi muqaddam yi, dem daal ziar fépp, julli, def lépp. Ba Yàlla def na jour boobu maa ngi fàttaliku biñ jullee ba pare war a wasifa ne ci biir jumaa ji noonu. Xam nga buñ julliwaan rek léeg-léeg dañuy Cheikh Xayri day tourner rek ñu lal manaanu wasifa bi, commencé wasifa, wala léeg-léeg mu génn ci biti ñu lal malaan bi, maanaam daal kenn du ko jiitu. Bés boobu nag Yàlla def ñoom ci seen xalaat rek ñu jàpp ne Cheikh bu tourné rek day lal malaan bi, dañuy lal malaan bi, ñu Cheikh tourné gul ñu lal malaan bi, maanaam jiitu ko. Cheikh pare rek génn rek jubali biti rek ñu lem ma kii bi, malaan bi daw dabi ko, génnaat ci biti teg acca ñu commencé wasifa bi. Wasifa boobu neex macha Allah. Sang baa ngi toog, maa ngi ànd ak sang bi. Bi ñu toogee ba wasifa noonu ba pare, ndeysaan ñu ngi jël nag di samaaw nag sikar yi. Xam nga man moom Yàlla daa def sikar naar daf ma neex rek. Sang bi xool ma ne ma nii pour ma samaaw, ma xaw a mel ni ku kii yooyu. Sang bi da ngaa ragal rek. Gis nga Yàlla def nag bi ñu zikaree noonu ba pare, Cheikh Xayri waxtaanul de, dafa jékki rek taxaw, taxaw rek xool, di xool càmmoñ, di xool ndeyjoor. Sang bi ne ce ba léegi li mu indi waxagu ci dara, kii li mu indi kenn xamagu ci dara. Cheikh jékki-jékki continuer nag dem këram. Sang bi man it maa ngi moom ñu continuer suñu kii rek ci biir Boubacar. Maa ngi ci fàttaliku am na benn instant ñu ngi taxaw, am ay taalibe yu taxaw noonu, taalibe Cheikh Xayri. Sang baa ngi taxawee ne, mais maa ngi taxaw seen wët, gisuñu ma nag, wala xëy na xamuñu ne taalibe sang bi la. Ñu naan waaw kii moom la sang bi, moom la Cheikhul Xayri wax di nga am fathu akbar. Ci loolu yéeme na de, parce que ñun fathu liñ ci xam mooy ñu sikaral la nga am fathu, waaye fathu akbar ak lim ci taftool yëpp ci mbiram yéeme na de. Gis nga ko, kon muy tegtalee sang bi boobu mu ngi may won, man loolu laa ci gis, mu ngi may jàngal moom mooy kan. Waaw, parce que tukki moom njëriñ kese la. Boobu mu ngi may jàngal moom mooy kan. Gis nga ko ba noonu bi ñu kiyee noonu, am na benn jamono it maa ngi mel ni ku xaal Boubacar, kayit bu ma gis rek di for. Sang boobu mu ngi may seetlu, mu ngi may seetlu. Ma ñëw mu ne ma gis naa la, gis naa la li nga doon def. Ndeysaan, am na yoo xam ne nag xëy na duñ ko mën a nettali ci diggante taalibe ak sëriñam, waaye jàngal na ma fu lu bari loo xam ne ba léegi mu ngi may jëriñ, ba fi may wax ak yow nii mu ngi may jëriñ ngir ànd ak ku mat rek. Bi Yàlla defee loolu nag ba kii bi jeex te jeexul, sang bi tàggatoo ak moom, mu des léegi lu dul ñibbi nag. Boobu maa ngi fàttaliku Thierno Alpha, ñu ngi am beneen 4x4 boo xam ne ñoom ci lañ dugg, ak Thierno Omar it am na ci oto bu mu dugg, mu ngi bokk ak muqaddamu Dakar bi, kii tur bi laay fàtte, ñoom ñoo bokk oto. Bi ñuy ñun oto bi ñu jëloon nag maak sang bi L200 bi, raqul Cheikh Xayri ci la yéegoon. Cheikhul Xayri raqam mi nga xam ne médecin la, su ma juumul mi ngi ci hôpital yi fii, dama xamul Dantec wala principal, mais am na bu mu ci nekk, raqul Cheikhul Xayri. Sang bi mu ngi taxaw, mu ngi jàppandu ak kaale beeg yére yu weex bi ak dëgëraay bi. Man comme xawma kii noonu Tane naa, mais xaw ma taxaw noonu dëgg-dëgg. Man it maa ngi toog xaw a wéeru, léeg-léeg ma taxaw, léeg-léeg ma toog, tey saag bi nag. Mais oto bi ak li muy daw yëpp, sang bi raful, yëngatuwul, xeful, deful dara. Doo gis ci moom benn jeexit boo xam ne kii dalay wane ne dafa sonn. Mu ngi taxaw fi mu taxaw rek ba Yàlla def ñu egg Rosso Sénégal, maanaam Rosso Mauritanie d'abord, avant ñuy jéggi bac bi, jaar ci hôtel boobu Trarza. Maag sang bi préparé wu yëpp, ndekki, defaru, xam nga, jëlaat yoon, jéggi bac bi. Ñu jéggee bac noonu, ma arrière tuuti sax, am na lu ma bàyyi ci ginnaaw ci côté Thierno Alpha ak Thierno Omar. Balaa ñuy ñëw ci yoon bi boobu, ñu ngi ci xayma bi. Sang bi mu ne ma: "Xale bii, kii moo jaaxal gars yi kii." Ma ne: "Kan?" Mu ne ma: Kii di ñëw nii." Boobu Thierno Omar lay wax. Mu ne ma: "Kii mooy Mahdi." Ma ne: "Ah?" Mu ne ma: "Kii." Macha Allah, Yàlla def nag bi ñëwee it ba Rosso noonu ba jéggi, sang bi ne ma ni: "Waaw Mamadou." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Ñu jaar fii ci Thierno Alpha Sow wala ñu ñibbi rek?" Ma koy déglu rek. Mu ne ma: "Xool naa, xool daal, li muy wax ni dëgg la. Xool naa ko, xool naa ko lépp, ëzël ba ci ëbët, xool naa lépp, mais li muy wax dëgg la." Xam nga, ki xam ne dëgg la, kooku laajtewul, dafa xam, moom dafa xam, laajtewul. Te nettali na benn gént bu ndaw bu mu def, du gént sax, benn xelmeti bu ndaw. Mu ne bi muy xaw a kii noonu Thierno Alpha ak yooyu rek, am lu ko ne: "Waa yow, fan yii rek yaa ngi kii ba ñëw Cheikh Xayri, lii ñëwaat nga bëgg ko kii." Gis nga ko, pour wan la waxu nitu Yàlla rek. Mu ne ñu jaar fa wala ñu kii, fekk xamal na ma ne waa ji li muy wax dëgg la. Ba it mu laajaat ma ndax ñu jaar fa wala ñu bàyyi noonu. Ma ne ko: "Sang bi, nañ fa dem." Ma ne ko: "Nañ fa dem." Mu ne ma: "Waa baax na." Ñu jël sept place, jubali Rosso. Bi ñu eggee Rosso, laajte ba ñu won ñu antenne bi, am na antenne bu mag buy nekk foofu, ñu won ñu ko, tegtal ñu barab bi, ñu dem. Macha Allah, ñu dalal ñu dalal bu rafet. Thierno Alpha dalal ñu ak sang bi, ñu toog, teg suñuy bagage, toog ba si kanam, mu woolu sang bi pour won la mbaaxu sang bi rek. Mbaaxu nitu Yàlla bokkul ak mbaaxu kenn. Nit lu mu la mun a maye may may, day am réserve, xol bi day am lu des. Pour won la sang bi, xol bi Yàlla rek a ci ne. Sang bi ne ma: "Nañ dem." Ma ne ko: "Waaw, nañ dem." Ñu dugg, Thierno Alpha mu ngi génnee meew, def ñaari kaas, defal ñu maag sang bi ñaari kaas, ku ne jël kaasam naan, pour wan la ne sang bi nu mu nawloo nit, waaw, mu xamee nit, parce que nit loo xamul doo ko jox gëddam. Waaw, sang bi jël bosam naan, ma jël naan. Cheikh Xayri, Thierno Alpha jël di waxtaan tuuti. Thierno Alpha bokk na ci waxam, mu ne ko: "Cheikhul Xayri, wax bi mu la wax yow di nga am fatxu akbar." Mu ne loolu daf ñu gëlëmal ñun, loolu dañ ci gëlëm. Gis nga ko, ñu waxtaan, continuer waxtaan tuuti. Comme ñaari kilifa lañ, ma may leen, ne ma may leen ñu continuer seen waxtaan ñoom ñaar. Ma génn dem ca néeg ba, beneen néeg ba, di leen xaaral. Bi ñu waxtaanee ba tënk ñoom ñaar, sang bi bokk na ci li ma gën a gëlëmal ci moom mooy li ma lay wax nii. Sang bi génn ne ma: "Kaay." Ma ñëw, mu ne ma: "Demal yow it mu waxtaanal la." Ma ne: "Waaw, ndigal la, mais xaw ma lu ma koy wax, parce que man mooy sama sëriñ." Mu ne na ma Cerno waxtaanal. Cerno na ko, Cerno ni: "Déet, yow yaa yow waxtaanal ak moom." Pour wala ne sang bi utul daray nguur, daray nguur utu ko, parce que am na loo xam ne moom da nga ciy teg sa bët rek mun koo gëm. Waaw, Yàlla moo ñu dimbale nag ñu fekkee yooyu yëpp. Bi ngoon si jotee noonu nag, ak yëngatu boobu ñu defoon ak yooyu noonu, sama yaram bi jaxasoo nag, feebar bi, may miir di bërëngu, xamatuma fu ma nekk, jaxasoo. Boobu sang bi moom mu ngi dal rek, moom xam na. Fekk avant boobu sax ñu ngi fa fekk Papa Hadi Sow. Papa Hadi Sow di waxtaan ak moom, mu ne: "Ah, gis nga de, gis nga de, fii moom amul ay matelas ak ay yooyu noonu. Fii moom boo fi ñëwee yooyu dinañ la mat, amul buur, amul dara."
Ku bëgg a xam Yàlla moom, fii moom gis nga ko, fii du Dakar de di nettali, ndeysaan. Mais feebar bi jaxase bi ma jaxase yëpp, sang baa ngi dal. Cerno Alpha ñëw xool, wax ak sang bi ne ko kii macha Allah, kii dara du ko jot, incha Allah du dee, dara dara. Kii yàggul ñu defar benn fonde indi ko jox ma, ma naan ci, gis nga ko. Ba ci fajar bi noonu nag mu mel ni du woon man ki ne woon mooy dee ci guddi gi. Maa téye saag bi di waaxu waaxu yu tàng ànd ak sang bi ñu war a ñibbi si Dakar. Loolu daal bokk na ci yoon bi. Jërëjëf. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyuwaat beneen yoon di continuer rek kon benn di wax ci taarix bi, waaye di wax ci côté Thierno Alpha Sow ak sang bi ba léegi. Boobu nag Yàlla def na nag bi ñu ñibbisee, ndeysaan, maa ngi fàttaliku maa ngi ñëw ci gars yi, ma ne leen gis naa Moussa, gis naa Moussa, gis naa Aïcha. Maa ngi koy wax Mamadou Faye, mu ne ma gis nga Aïcha, gis nga Moussa? Ma ne ko waaw, gis naa leen de, gis naa leen jëx ren. Waaye loolu yëpp nag ci mbaaxu sang bi rek. Yàlla def nag bi ñu ñëwee comme ci Cheikh Xeyri dëgg la lañ jokku, waaye dafa amaat beneen ndollal bu ci feeñaat mu mbiru Thierno Alpha Sow. Sang bi di ci waxtaan, mënaat ci ñëpp comme ni mu mënee jamono bu ne sang bi day mën moom, comme ni ñuy waxee ci jamonoy murit nam fa meloon, te mu wax moom mu ne mosuma nekk murit, te ñun ñu am ci dalil bu wër. Liy dëggal loolu rek, xëy na mun nañ laal fu ne. Liy dëggal loolu mooy salle bi nekkoon unité 3, ci salle bi photo bi fa nekkoon ci salle bi, benn photo baay moo fa mas a ne. Boo duggee rek photo baay boobu ngay jàkkaar lool. Léegi loolu da lay laaj, da ngay laajte nga naan waaw, man kii murid la, waaye photo bi ne ci salle bi photo Cheikh Ibrahim la, ak kii moom lan la gëm? Loolu di nekk loo xam ne dala jaaxal trop. Sang bi salle bi mosul am benn photo bu dul photo Cheikh Ibrahim Niass. Boo mosaan ñëw fekk muy waxtaan, boo teyul tuuti nga ne waaw, kii Tijaan la wala murid la. Parce que ñun ci sang Barxaamu Njaay lañ bëggee Cheikhu Tijaan, ci sang bi. Ci sang bi lañ bëggee Maulana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahim Niass. Yàlla bi ñuy wax ñëpp di ko fuglu fu ne, te muy jëmm Baay Niass, tey jëmm sang Njaay, tey ci sang bi lañ ko bëggee. Kon jaar-jaar boobu yëpp jaar nañ ci ak moom. Bi mu jógee ci Thierno Alpha daal ñëw, am na beneen ndollal boo xam ne mu ngi ko doon waxaat ak ñun ba balaa muy wax moom li nga xam ne moom la yor. Maa ngi ciy fàttaliku tuuti bi mu ñëwee ba Yàlla def ñuy wax ci lalu Thierno Alpha Sow. Thierno Alpha dañ ko war a defaral lal boobu, ndeysaan Mamadou Faye menuisier ak Bëjë ak kii El Hadj Diané. Ma ne leen ah, lii de comme liggéeyu Thierno Alpha la moom, amul ouvrier bi wala bee, dama ciy bokk. Ñu nekkoon nag di ko defar. Fan yooyu sang bi mu ne man sax damaa war a am lal. Ñu ne ah ndeysaan, parce que nitu Yàlla moom bu jox ay taalibe mbir day xaar ba ñu àttan ko rek mu door ko wax. Boobu mu ngi leen di bëgg a wax ne bu ñuy bëgg a xamal ne mbir mi moom la. Mu ne man sax damaa war a am lal. Mu ne sang bi daa war a am lal. Ah, loolu mbir la de. Fan yooyu nag ñuy sàndante wax yooyu, gis nga ko, ñuy sàndante wax yooyu. Waaw, loolu yëpp ci mbiru sang bi la, mu ñu xamal ne am na luy ñëw. Maa ngi fàttaliku tuuti, bokk na ci benn jour mu woo ma ne ma Mamadou Diom, ma ne ko naam. Mu ne ma maxamaatu diini yi du neuf, ñett la. Mu ne neuf yi manazil yi la, waaye maxamaat diin ñett rek la: islam la, iman, ixsaan. Waaye ñoom tawbatoog ñooñu ba mu jeex, mu ne ñooñu ñooy seen manazil. Ba léegi mu ñuy dëgëralal balaa muy wàccee li nga xam ne moom la war a wàccee. Kon ñu ngi taxawandi foofu di xaar beneen yoon incha Allah. Jërëjëf.
Waaw, macha Allah, maa baalu wax dëgg Yàlla kontaan nañ trop si sa introduction. Mu nekk introduction boo xam ne mun nañu wax ne far nga si tontu ay questions yu bëri.
Yoo xam ne moom war a ñëw, waaye lii benn avant-goût la rek di la wax ne leeral nga fi ay leeral yu doy waar. Ndeysaan, ñoo ngi fàttaliku Papa Adi Sow, wala ñoo ngi fàttaliku waxam bi bam naan gis nga kuy ku no ku un homme noble rek moo mun a am humilité, waaye ki nga xam ne nag tekkiwul dara moom boo ko joxee nguur rek da si ëppal. Papa Adi loolu la doon wax, mu ne ki nga un homme noble moom moo mun a am humilité, koo xam ne noble li ci noblesse de judo, kooku foog mu am humilité. Waaye ki nga xam ne nag dafa ñëw nekk ku faible, ñu jox ko nguur rek day mu mujj xaabal bar si loolu. Voilà, mu nekk ay affaires yi day war, affaires yi nga leeral fi ko Sang Ndiaye ma dafa musu oyof, xëccoowu dara parce que mbir mi moom la, moo tax musul xëccoo dara. Voilà, léegi nag ñu lay wax Maba, léegi ñu def retour au début, di la wax ne yow kañ nga xamante ak Sang Ndiaye, ban année nga xamante ak Sang Ndiaye ak si ban anam, voilà, wala ak kan moo tax nga xam Sang Ndiaye, loolu mooy question. Jërëjëf.
Waaw, salaamaaleykum beneen yoon. Benn kontaan naa trop ci laaj bi, laaj yëpp neex na, waaye laaj bi neex na ma. Maa ngi jégalu nag ci photo bi ma dugal, xam naa atelier bi ma nekk moo tax da nga ne ma dugalal photo rek, ma photo rek dugal ko noonu, maa ngi ci jégalu baax. Waaw, benn man bi sama xamanteeg Sang Ndiaye taarix bu neex la. Maa ngi fàttaliku dama nekkoon suñu atelier, mooy fi nga xam ne foofu laa doon jàngee métier ci suñu patron fii Grand Yoff, def soudeur métallique. Suñu patron ku ñuy wax Ba Tamba, nekk Joola, ma nekk di liggéey ci moom, nekk fa comme deuxième patron. Yàlla def nag ñu def fay at yu bëri, waaye am benn jamono rek am ay Baay Faal yuy romb, ñu ngi jóge fee di ñëw di sikar. Waaye benn maa ngi lay xamal ne zikar boobu fi ma egg, tudd Yàlla mosuma fa egg, pour wan la ne mbiru Sang Ndiaye du neen. Mbir mi daal comme dafa mel ni daal ñii daal dañoo jóge asamaan rek wàcc suuf rek di wax. Ma ne waa lii moom neex na di si sama xol di ko wax noonu, ñuy sikkar rek ci sikkar, sikkar bi neex ma lool ba ma far sax mën ko jékki rek mën ko noonu. Mooy sikkar boobu ñuy way laa ilaha illallah yaram, laa ilaha illallah yaram, moom la góor Yàlla yi rawee yaram. Mu nekk benn woy boo xam ne ñu ngi koy woy di ko baamu di ko baamu. Léegi nag ma jàpp woy bi, fekk Yàlla def na am na sama benn xarit bu ñuy wax Boubacar Sané, bu dëkk foofu Grand Yoff ak man. Moom it fekk Yàlla def na mu jokk ci moom, ku ñuy wax Bamba moo ko fa yóbbu, moo ko yóbbu ci sang bi. Bamba ku ñuy wax Tambédou moo ko yóbbu ci sang bi. Donc Tambédou moo yóbbu ku ñuy wax Bamba, Bamba yóbbu ku ñuy wax Boubacar Sané, Boubacar Sané moo ma yóbbu. Waaye nag ci Boubacar Sané ni ma yóbboo ci laa la bëgg a wax nii léegi. Yàlla def am na benn néeg bu ñuy dajee di waxtaan, suñu benn xarit léeg-léeg ñu koy wax Cheikh Tine ci wetu monument foofu Grand Yoff. Bi ñu toogee